Laaj lu ñu man def ko fu ñu xam. Loolu lii mooy li nga xam ne Touba ca Kanam depuis biñ ko sosee ba léegi ci loolu lay dox. Mu am ca biir ab commission boo xam ne ñu ngi koy woowee commission sociale. Yitteem du lenn lu dul liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi. Loolu tax ba saa su ne ñi ngi taxaw ngir fas yéene dimbale mbokk yi nga xam ne yitte woo nanu ko. Ni ñu koy defee ci événement bu jot, di dajale ay ndimbal di ko jébbal ñi nga xam ne yitte woo nanu ko. Noonu lañ ko defee ren ji rek ci Tabaski gi. Ñu dajale ay koddaay yu bare bari fas yéene ko jébbal njaboot yi nga xam ne yitte woo nanu ko. Serigne Modou Dieng mi nga xam ne moo jiite commission recensement ak Serigne Khadim Dieng mi nga xam ne moo yor wàllum distribution bi, dellu si nañ ci ni ñu doon dajalee koddaay yi, waaye it ni ñu ko nar a séddalee.
Mbir mi bi mu jubsee, collecte sociale bu Tabaski bi, niñ ko daa defee nag, dañ daa xaar ba nga xamante ni bi Tabaski gi 10 fan moo ci des wala 5 fan, ñu soog a jóg. Léegi nag loolu bi ñu xoolee ne am na ay sooxe yu ci nekk, bi mu desee bi weer wi feeñee rek, bi nga xamante ni bi weeru digg wi feeñ na, dañoo daal di def benn waxtaan woo xamante ni bi commission sociale moo ko woote. Biñ ci waxtaanee ba noppi, ñu ne nag comme que daaw yaakaar naa ne amoon nañ 10 000 yére yoo xamante ni bi kër gu nekk ñu ngi fi doon yóbbu ay yére, mbuusu yére goo xamante ni bi benn bu nekk 10 yére lay def, yére yu ndaw, yére yu mag, yére yu xale. Léegi nag bi ñu xoolee liggéey boobu mu am solo, ñu bëgg koo gën a jëmmalaat. Looloo tax bi mu jubsee nag, ñu ànd ak suñ mbokki murid yi, Alaaji Sëñ Mbay Ten mi ci la bokk, Sëñ Modou Bousso Ba, soxna Ndey Diop ak Balla Mbodj, ñu dem ci marché bi. Bi ñu demee ci marché bi nag, dem ci waa ACIS, association boo xamante ne bii mooy commerçant yi, ku ñuy wax Sëñ Galas Xuma jiite ko. Moom nag bañ fa demee waxtaan ak moom, mu boole noog ay ndaw yoo xamante ne bii yoo xam ne yoo am yitte ci liggéey bi, ci bëgg liggéey Touba ci Kanam. Bi ñu demee nag ànd ak ñoom, ñu dugg ci suñ mbokk commerçant yi, ñi nga xamante ni ñooy jaaykat tissu yi. Bi ñu demee nag, Yàlla dimbali nañu ci, yaakaar naa ne 3 fan lañ dugg ci marché bi, yaakaar naa am nañ ci juróom-benni bal, juróom-benni bal, lu tolloog juróom-benni bal, bal boo xamante bal bu nekk nag am na 30 pièces yoo xamante ne bi 30 yar lay def, 30 mètres. Loolu boo ko xoolee, yaakaar naa ne boo ko limee lépp da lay jox mètres yu bëree bëri. Biñ ko boolee nag, fekk téer yi ñoom ñi ngi toog di xaar. Saa buñ indee rek, bis bu ñu indee rek, téer yi dañuy daal di jël liñ indi dem yóbbu ko. Léegi nag biñ defee noonu, biñ ko dajalee muy juróom-benn bal yooyu nga xam ne boo ko limee ci ay mètres, mënuma ko def mental fii, waaye xam naa ne buñ paree des na ko mental wax leen ñaata mètre lañ ci am. Liggéey bi noonu lañ ko jàppoo, ñu amuk yombal lool. Biñ demee ci marché bi, ku dem rek, kuñ dem rek mu am ci sawar. Am na ñoo xamante ni bi sax dañuy woowaat gannaaw bi andiwaat ko ci sées ba.
Bisu tey jii may wax ak yéen, li nga xamee jot nañ ko ci ay yére mi ngi nekk 71 900 pièces. Jot nañ ko ci ay yére yoo xam ne yére yu mucc ayib la. Loolu nag bi mu ñëwee dañ ko indi fii, bokk kook soxna yi, commission bi nga xam ne mooy commission féminine, ñu ànd kook ñoom nag ñu liggéey ko liggéey boo xam liggéey bu mucc ayib la. Biñ ko xoolee nag, génne nañ ci lu tolloog 52 000 yoo xam ne nii ay yére jigéen la, génne ci 6 000 yoo xam ne nii ay yére góor la. Yére yi xale yi jigéen yi ñu génne ci 9000, garçon ñu génne ci 4380, tissu yi nga xam ne kenn ñëwu ko ñu am ci lu tolloog 1720, ay dàll ñu am ci lu tolloog 1136, sac à main ñu am ci 280, ay fulaar ñu am ci lu tolloog 356, ay mbaxana ñu am ci lu tolloog 20, drap de lit ñu am ci lu tolloog 100, ay rideau ñu am ci 90, ay pochette ñu am ci lu tolloog 18, ay biisu ñu am ci lu tolloog 300, ak benn kaan ak benn parfum, ak sijaara jullikaay ñu am ci lu tolloog 5, ak benn kaamil, ak xasida ñu am ci lu tolloog 26, satala ñu am ci lu tolloog 3, ñu am ci lu tolloog 36. Liggéey bu sell boobu nag mu nekkoon lu tolloog 771 90 pièces. Bi nga xamee trié nañ ko ba def ko ci sachet yi, borom kër yi nga xam ne ñoom ñoo ci war a jëriñoo toll na ci lu tolloog 7190 familles. Nga xam ne kër gu ne commission sociale dina fa dugg, dugal fa benn mbuus goo xam ne dina def 10 pièces. Loolu moo nekkoon liggéey bi nga xam ne sous commission distribution liggéey na ko, ànd koog organisation, ànd koog commission soxna yi, ñu liggéey ko liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la. Boobaak léegi nag région yi ak ñi nekk ci dëkk bi ba léegi ñi ngi ñëw. Nga xam ne lim bii nga xam ne moom lañ joxe nii, jàpp nañ ne feeg ngoon incha Allah rabbi mën naa dem boroomu 71 900 yi nga xam ne moom lañ waxagoon nii. Mbuus gi niñ ko tasaaree, Ndax kër yi boo fa duggee da nga fa fekk mag, fekk fa xale, fekk fa góor, fekk fa jigéen. Salon ci niñ dëkkee ci kër yi nag noonu lañ ko sélectionné. Dinañ fa def yére boo xam yére góor la ku mag ak yére jigéen ku mag, def ci yére góor xale, yére góor bu ndaw ak yére jigéen bu ndaw. Nga xam ne daal bu duggee ci kër borom kër gi moom lu jëm ci wàllum yére moom dina ko wàcc.
Mu doon liggéey boo xam ne commission sociale bu Touba ca kanam ànd na ci ak assise di kuréel gi nga xam ne moo lëkkale mboolem commerçant yi nekk ci dëkk bu sell bi. Serigne Fallou Xuma mi nga xam ne moo jiite googule kuréel di soññ képp koo xam ne ab commerçant nga te nekk ci dëkk bi nga gën a dugal sa loxo ci liggéey Touba ca kanam bii.
Touba ci kanam dafa bokk ci ñun, ndax ñun ñooy ñoom, ñun ñooy ñun, parce que boo ci xoolee Touba ci kanam ci nekk yëpp ay commerçant lañ. Kon tey bu wootee bi social bi ñëw ci marché bi, waxoon ne social bi ñëw ci ñun, sàkk woon ci ñun def ci social, ñu soññoon commerçant yëpp kenn ku ne def ci sa loo mën ak loo mën. Comme tey jii ñu ñëw ngir war koo mën a wone, loolu du sant Yàlla bu baax a baax. Tey soññaat mbooleem yi nga xam te ne ñoo ne ci dëkk bi ngir xam ni kat ndimbal lu am njariñ la, surtout waxtu yi nga toll nga xam te ne ndimbalante ñu baree bari ñoo ko soxla, te mu doon loo xam te sëriñ bi da koo santaane. Kii nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Mountakha, suñu borom Yàlla ko yàggal, ci loolu rek ci lay xëy, ci lay gont. Kon bu Touba ci kanam nekkee ci loolu ànd ci ak ñun, kon dañu lu di ko sant di ko gërëm, di ñaanaat taalibe yëpp ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax ci kuréel bi ci Touba ci kanam. Ci saa su egsee li nga xam ne li leen di laaj jëm si ci ñoom, ci mbooloo mi la jëm si, ci askan wi jëm si, askan wi soxla nañ ko. Kon yaakaar naa bis bi ku ko gis xam ni kat lii lu mënutoon a ñàkk la. Seet ñi nga xam te ne dañoo néew doole wala soxla daloo ci lu bees wala lu Tabaski te kenn ku ne di ko am, ñoom ñu jóg ci seen kenn ku ne am loo daloo ci bis boo xam te ne bisu feet la. Yaakaar naa lu am solo lu mënta ñàkk la. Liggéey la bu rëy la boo xam ne dañ koy liggéey Serigne Touba. Kon ñoo ngi ci sonn suñu bopp, di ci soññ mboolem commerçant yi nga xam te ñoo ne ci dëkk bi, ñu bàyyi xel te saa suñu leen ci wooyee ñu wuyu si ci ca nam gën a rafete.
Serigne Mamor Mbacké jiite Touba ca kanam di rafetlu jëf ji nga xam ne commission sociale jëf na ko, waaye it yëkkati kàddu cant di sant képp koo xam ne tàbbal nga sa jëf ci liggéeyu commission sociale bu rëy bii.
Lii seen grand ñooy seen muy toll ci 72 000 pièces yoo xam ne lu mu gàtt gàtt 7200 familles war nañ ci xëy na suturlu. Loolu nag di lu am solo, di liggéey bu rëy rëy rëy. Sant bu baax a baax nag waa Touba gépp, rawatina commerçant yi, rawatina waa marché, teg ko ci loxol ñoom seen mujj nga xam ñoo doon solo liggéey bi. Waaye nag di feddali bu baax a baax taxawaayu Aziz bi nga xam ne ñoo jiite commerçant yi ci wàllu googu, ndax ba ñu ñëwee dañ leen a jàppandal, bool leen ay nit ñoo xam ne ñoo leen ànd ak ñoom ba Yàlla dogal lépp ñu mën koo dajale. Kon daal sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, di gën a fàttali rek mbokk jullit yëpp ñi nga xam ne suñu borom dogal nañu am ak man, ñu fàttali ko ñi nga xam ne xëy na seenu man demewul noonu, ndax loolu lu am solo la. Te bis yu mel ni di bis yoo xam ne day bis yu fés yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo koy teewee bu ñu mënta am la leen war dana metti loolu. Kon daal sëñ bi nee na mi ngi leen di gën a fàttaliwaat liggéey boobu, di sant bu baax a baax nag social, te ko ci turu seen njiit si Moutallou Fata. Wax dëgg Yàlla liggéey bi liggéey bu am solo la, liggéey bu mat sëkk la, bu kenn amul loo ci xeebat, ànd koog na mbokki taalibe yëpp yi ne Touba. Di wax ne daal alhamdulilah, jàpp bi gis nañ ko bu baax a baax, moo xam ci wàllu yére yi la, ci wàllu bagage yi ak wàllu yi ci jëm yëpp rek. Kon daal sëñ bi nee na mi ngi fàttaliwaat ak jaayanteem ak mbokki taalibe yëpp ak murid jullit yëpp ci dëkk bi, dëkk bi Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ñi fi nekk yëpp taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, fas yéene jàppalante ba lépp loo xam ne daal nit yittewoo ci dëkk bi rek ak lu mu mën a doon, moo xam ak paj la, moo xam ay lamp la, moo xam am ndox la, moo xam wàllu social la, mu jàppandi ci jàppandalu taalibe yi.
Serigne Mourtada Mbacké mi nga xam ne moo jiite commission sociale di ñu xamal ne commission sociale lii rek mooy yitteem, fexe ba képp koo xam ne aajowoo nga ndimbal ñu dimbale la ci jamono joo ko soxlaa. Waaye di ñu xamal it ne lu jiitu ñuy dajale yére yi yëkkati woon nañu ab lim bu takku ci ay koppar, fas yéene koo dimbalee lenn ci njaboot yi nga xam ne danañ jot ci ndimbal yi ngir ñu mën koo dawal ci lu nu mën a fàggoo xarum tabaski.
Am xew-xew boo xam ne dañ koo dënmal si, muy xew-xew boo xam ne xew-xew jaamu Yàlla la jëkk, ndax ab jaamu bu Yàlla mu Seydina Ibrahima la suñ borom digal ndigal, mu jëfee ndigal la, suñ borom fayee ko ca lam ko ca fayee, mu doon sunna soo xam ne nii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam da koo def muy sunna su feddali ko ci mboolem jullit boo xam ne da koo man te sartee war ko. Moo waral nag ngir jàppale suñu bokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ngir ñu mën a jokk sunna yooyu, sunna soosee, moo taxoon commission sociale bu Touba Ca Kanam bi wax ne ñaar ci gën a ràññeeku ci bis boobu ngir dundal ko, da caa bokk li ñuy wax am xar, da caa bokk itam li ñuy wax ay yére, bu dee wolof yi ñu koy wax xar ak xartul. Am na ñoo xam ne ni Yàlla mën loon na leen ko, waaye am na ñoo xam ne tamit Yàlla def na dogalagul ñu mënal ko seen bopp. Ñu ne nag nañ jéem a fexe ba am ñun jéem a dugal suñu loxo ci ñooy lépp loo xam ne daal dana jàppandal nit ki ngir mu mën a wéyal ak jaamu Yàlla am rek, bokk taalibe yi dajale nañ ko. Lu jiitu lii itam yëkkati woon nañ lu tolloog million ak lu topp Ngir sóoraale ci daaray alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, rawatina daaray cosaan yi, joxoon ko association tailleur yi ci njiital Sëñ Bay Sarr ak ñi nga xam ne ñoo féete Mbàkke, ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax. Loolu ab lim la boo xam ne bokkut ak lim bii ñu wax nii, te xam naa ne lu mu néew néew mën naa am dana àgg ci 600 wala lu topp. Loolu lépp daal lañ boole bëgg koo takk, bu ngoonee ñu fas yéene koo séddale ci kër yi. Jamono bii liñ amagoon rek ci nga xam ne leer nañ ne ay kër mën nañ cee bénéficier wu, lu tolloog 7500 kër ak lu topp mën nañ cee am, ku ci nekk dana ci am lu néew néew 10 yére. 10 yére yooyu lu tax ñu programmé ko noonu mooy borom kër gi mën cee am benn yére, soxnaam mën cee am, lenn ci njaboot gi tey mën cee am. Kon bu ngoonee incha allah rabbi danañ wër ci ñeenti xibla yi, ndax dëkk bi am nañu dëkk ci biir dëkk bi, am na ñoo xam ne dañoo génn ci bitib dëkk bi, ñu ko wax sancaan yi. Dañoo wut na juróomi équipe yoo xam ne nii xibla bu nekk day am ñu fay jaar, am ñaari équipe yoo xam ne dañ koy yemale ci biir dëkk bi ngir ñuy wër. Loolu mooy lu jëm ci wàllum yére yi nga xam ne nii sunna la ci wala sopp nañ ci ca bis ba nit ki sol yére yu yees, sol yére yu doon dafa am couleur sax, yére yu yees lañ ci santaane, moo waral ñu gàttandoo leen loolu. Bu dee lu jëm ci wàllu xar mi, Touba Ca Kanam amagut ay xar yoo xam ne da koy yëkkat di ko jox nit, waaye nag lu mën a dem ci xar moom lay joxe ngir nit ki mën koo dawal ci am xaram. Loolu tamit dëkk bi ni mu toll, ni ñu koy xaymaa ëpp na 1 million de personnes ci li ñu wax. Li Touba Ca Kanam am ngir mën koo séddale nag mëtagut sax junni, mëtagut a matal junni nit. Jamono jii liñ xayma ne mën nañ ci am ñu ngi toll ci 800 borom kër ak lu topp. Jàpp nañ ne ñoom ñëpp daal ku ci nekk dana am luñ la mën a jàppalee ngir nga mën koo dawal ci xar moom nga xam ne nii sunna la, ngir nga mën koo yéwénal ci bisu tabaski gi. Loolu nag buñ koy xamee ci xaalis dana ëpp 30 million jamono bi incha allah rabbi.
Bu nu xaymaa li nga xam ne commission sociale bu Touba ca Kanam dajale na ko, lim bi war a toll ci lu ëpp 30 million. Loolu yi ñu war koo séddale ci 7000 njaboot ak lu teg. Nuy fàttali rek ne commission sociale nii mu ko defee ci tabaski noonu la ko defee woon ci koor gi, waaye it ci koor gi, te it ci màggalu Touba gi it noonu rek la koy defee waat.